Non, jëluñu yoon boobu.
Waaw, joxe ñu benn signal bi wane ne ñii foofu lañu nar a jëm.
Maintenant yow mënoo ñëw ak li fi xew yëpp, ak li fi jaar yëpp, ak tànkam lu ñu fi tànkam lu yëpp, kaso yi ñuy tëdd yëpp, accusé yi ñu fi accusé Macky Sall yëpp, jiñ ko ñëpp lépp, yow nga ñëwaat bëgg nekkaat si fayantoo. Yow nga ni doo libérer justice bi. Yow nga taxaw di xool Sénégalais yi bët ak bët, ñu la yow da ngay nga ni da ngay jël ses engagement, yow da ngay jël ses responsabilités pour justice sénégalaise bi nga xamante ni yow nekk ci ay problème ak justice yi moo tax peuple bi jug ba nit ñi di si dee.
Dëgg la.
Yow yaa dem Sweet Beauté, kenn woowu la.
Kenn woowu la fa de.
Kenn woowu la.
Yaa kenn piège.
Waaw, yow nga dem Sweet Beauté, ah, nit ñi jug nee na ma ne Sweet Beauté, ku la fa jiiñ viol dañuy jug jàkkaarloog moom. Gars yi dañu bëgg utiliser justice bi xeexal la.
Wallaay.
Waaw, yow nga xam ne da nga àndoon ak Barthélémy Dias ne da ngay xeexal Barthélémy Dias parce que Macky Sall dafa bëgg utiliser justice bi comme ni mu ko utiliser contre toi, comme ni mu ko utiliser contre Karim Wade, comme ni mu ko utiliser contre Khalifa Sall. Ñun ñëpp ñu jug jàkkaarloo yow ne dëgg la, mënu éliminer Khalifa Sall, éliminer Karim Wade, éliminer. Yow nag yow yaa ci des, kenn du bàyyi ñu lay éliminer. Nga ni Barthélémy Dias depuis 15 ans, 15 ans, Ablaye Wade ñëw na bëgg ko si arrêté si loolu.
Wallaay wallaay.
Waa ji nu mu tudd, Macky Sall ñëw bëgg na attaqué si loolu. Yow nga ñëw taxaw jàkkaarloo ñu ne jóg leen ñu ànd ak Barthélémy Dias jàppale ko. Xam ne peuple bi ñoo ko fal, suffrage direct la. Peuple bi ñoo ko fal mu nekk maire, même Sacré-Cœur, te moom mooy nekk maire Dakar. Du ñu bàyyi Macky Sall di ko sax. Ñun ñëpp ñu topp la. Bàyyi suñu njaboot, bàyyi suñu doom, ànd ak yow. Ñu jàpp ni li c'est une révolution. Ñu jàpp ni yow soo ñëwee justice bi kenn du ko foowee. Yow doo ñëw utiliser adversaire politique.
Kenn musu ko imaginer.
Lan nga njëkk a def bi nga ñëwee?
Lu mu njëkk a def?
Yenn politique nga njëkk a réglé. Ay problème crypto personnel. Xoolal Dakar di war a organiser lu toll ni Ah, xoolal li mu war a kii olympique bi.
JOJ. Waaw, Jeux olympiques yi.
Waaw, Jeux olympiques yi. Xoolal Dakar war ko organiser, yow nga Dakar taxaw nii quoi, lu ville bu toll ni Dakar, capitalu Sénégal.
Loo xam nii nii nii.
Nga xam yow nga ñëw arrêté ko parce que ay haine crypto personnel.
Nga ñaane ko Barth.
Parce que yow xooloo Dakar, xooloo li nit ñi mën a am. C'est il se comprendre nga.
Ak et puis tamit ak xool àq bi, xool li ci Barth ba li Barth.
Bi police di dugg biir mairie Dakar ne day attaqué Barth, du amul droit def conférence de presse foofu. Bi xoola bi kii nu mu tudd, c'est dama bëgg ñu comprendre au fait ñii li ñu fi def yëpp ci bassesse. Te Macky Sall loolu, même su fekkee Macky Sall def na ko, Macky Sall toog na fi benn mandat, troisième deuxième mandat am, fin mandat bi la Macky Sall doon xeex askan bi. Mais yow yegg see goo, yow nga ñëw utiliser li la askan wi joxoon yow ak li askan wi doon bañ mu dal la yow.
Waaw, et puis contre askan wi.
Waaw, nga ñëw di ko éliminer adversaire politique. Toroxal ay nit, tu es content. Toroxal ay nit, vous êtes content. Topp ay nit ba pare ñu ne la yow dañ lay ñaan, dañ ne la sa déclaration politique générale. Boo ko defee ñu ne la yow publier la sa kii sa patrimoine, Waaw, yow loolu boo paree si déclaration politique générale, dañ dafa njëkkoon wax Diomaye moo nekk Chine xaw ma Japon.
sa patrimoine, li nga am.
Daane ministre bi, premier ministre dina ñëw def déclaration de politique générale Assemblée nationale. Moom mu génn, Diomaye wax ko lundi, moom mu génn mardi.
Daan ñooñu.
Assemblée bi dañ koy tas su ma fii ak vendredi dañ tal leneen lu taxaw di xaar ay déclaration de politique générale.
Balaa vendredi ñu tas.
Dindi waxu président bi. Balaa vendredi ñu tas ko. Bi ñu ko tasee ba pare ñu doxal, yow nga ñëw ñoo la yow léegi dafa def léegi publier sa déclaration de patrimoine, ñu topp la. Madiambal Diagne taxaw ne yow milliardaire nga.
Waaw, yaa ëppale na ñuy yuuxu ci 500 millions de patrimoine yu Diomaye déclaré.
Diomaye Waaw.
Bu Ousmane Sonko déclaré ba soom dañuy taf seen dañuy xam.
Mais léegi ñu la Ñoo léegi publier ko.
moo ko ëppale 100 000 yoon. Madiambal défier la nga bañ.
Madiambal défier la ba léegi ba léegi.
Ba léegi ni xalaatu ko.
publier wuñu Déclaré kii.
Te du ko def nag.
Donc léegi maintenant yooyu yëpp mu xew fi. Yow xeexee nga, yow déjà li ñu doon bañ nga def, def nga ko. Xeexee nga pouvoir bi. Éliminer nga adversaire politique. Nga ñëw changer, defoo benn réforme. Laaloo justice bi fenn. Ñëw teg say procureur, teg say juge, teg say kii ba pare ñëw ñuy gis ngay interpeller ay adversaire politique yoo xamante ni li nga leen di toppee, li nga leen di toppee yow, ah yow ba léegi ñun leeruñu, parce que dama koy wax, dama koy répéter, fu ma dem naa ko répéter. Ma ni man damaa gëm ni Ousmane Sonko du sàcc. Te bëgg naa koo gëm, te dama koy gëm, te dama koy forcer sama xel bi. Xam nga olof day wax mu ne, waaw, xam nga olof day wax mu ne boobu boo tabaxul mënoo koo toj.
Déedéet.
Man damaa gëm ni Ousmane Sonko du sàcc, dama ko gëm de. Te damay ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk sàcc. Léegi ma ne mais na publier rek kii am.
Déclaration patrimoine am.
Waaw.
Li ñu xam Waaw, li ñu xam.
déclaration patrimoine. Xamul lu si xew, su ko déclaré, su ko publier, moom mënul nekk milliardaire.
Non, mënu ko nag.
Su nekkee milliardaire rek mooy sàcc la. Waaye Aïssatou, sàcc dina jàpp sàcc?
Déedéet.
Moo sàcc fu muy jàppee sàcc?
Xam ñun moom jaaxal.
Léegi ñun mënuñu nekk si dëkk boo xam ne yow déjà vous êtes yéen déjà rek président Diomaye déjà c'est un milliardaire. Parce que ñun ñoo ko voté fonds politique boo xamante ni moom moo ko moom, ah, 11 milliards la xamoon. Ñaata milliards chaque année. Dawal na un an, donc am na ay milliards fi mu ne nii. Vrai ou faux? Boo xam dañ ne ko jal ko nga sotti essence, bu la neexee nga taal ko. Dañ ko voté, moo ko moom. Changé wu ci dara.
Te kenn du la laaj mukk foo ko dugal.
Il faut Sénégalais yi xam ne du texte, du dara luñ changé loo xam moo tere woon la Macky Sall daan am ak la mu mën a def ak daan ko def, Diomaye def ko.
Te ñoo ne woon loolu dafa xaraam.
Waaw, da ti faa xam léegi yooyu yëpp mënoo ñu ko promettre yow.
Les changé tur bi, nee nañ fonds spéciaux la.
Yow Nga defoo ko. Après ñu ne léegi nag non, léegi dañu bëgg ngeen ñëw ñu waxtaanee leneen, ñu waxtaanee élection yi, ñu waxtaanee nangam. Da nga naa Diomaye sànq mu naan, bi may ñëw ci taxi bi, mu naan lii su fekkoon élection day waaj a am, suñ ko defee ñu ne li élection di waaj a am moo tax ñu def ko.
Dégg lu grave ngoog.
Non, message boobu lan lay bëgg wax? Mais ñun ñi ngi jëmuñ ci ay kii, jëmuñ ci ay élection locale.
Déwén, dans 2 ans.
Waaw, luy problème bi?
Ah, moom ma jaaxal.
Yow, lan la ñu bëgg a gëmloo ñun?
Faye suñu xel rek.
Lan la ñu bëgg a gëmloo?
Fayoo ñu rek.
Yéen déjà, vous ne parvenez même pas à respecter vos paroles. Yéen, vous parvenez même pas à payer les salaires.
Déedéet.
Ah, yéen seen lépp ay bor la. Damay dégg Mamadou Sy Tounkara benn jour mu ne Macky Sall chaque année mu ne 1 milliard, Macky Sall dana leb chaque année, dana leb 1 milliard. Mu ne 12 ans yi fi Macky Sall def, Macky Sall leb na fi 12 000 milliards la fi leb. Mu ne Pastef leb na, ñi ngi si 4 000 milliards. Te boobu un an yi matagul de. Man waa ñii bu ñu fi defee, bu ñu fi def ñii bu ñu fi defee 5 ans, ñoom ñaata milliards la ñuy leb? Léegi jëlal 4000 nga multiplier ko par 5 ans. Ñaar lay doon.
Ah.
Léegi ma ne kon en réalité kon ñii dañuy leb di ko fay, di fay, di fay salaire yi wala lan la?
Kenn ah moom de loole xaw na rôle de.
Bu ñu ñaata employé lañ daax si diggante bi?
Plus de 40 000.
Waaw, léegi employé yooyu ñu daax noonu, ñoom xanaa ñoom est-ce que waruñu seeti Macky Sall ne ko waa mais Macky, mais noo doon def bay fay salaire yi?
Waaw, noo doon Mais dagg nañu buum beeg Macky.
Mais mu wax leen nan la doon def, comme ñoom du ñu anti système, comme ñoom système bi lañ dañ ko yaakaar ci FMI ak Banque mondiale. Comme ñoom du ñu bëgg teg loxo, mais nañ def loolu. Te yii yëpp ay xalaat la yoo xamante ne bu ñu invité woon nit ñi.
Waaw, nit ñi partagé ko ñoom.
Ñoom, parce que nit ñi Sénégal lañ bëgg.
Dëgg la.
Mais dañu fan sa këlëbul fii kenn ginaaru kenn nenu fi kenn. Fii kenn moomul kenn. Réew mi ku yaakaar ne yaa ko moom. Dañ koy wax chaque fois ne bàyyi kenn moomul réew. Kenn moomu ko. Nit mënoo fi am pouvoir buy tax nga yaakaar ni mën nga fi yegg niveau boo xamante ni kenn du la wax dëgg, wala kenn du jàkkaarloog yow, wala kenn du la bu dara jotee dañuy taxaw jàkkaarloo ne la eh sama waaj nekkoo ci dëgg. Te loolu bokk na si tey liy dimbali Sénégal mu agsi fi mu agsi nii.
Mooy lépp si dëgg.
Te liberté d'expression bi, ah, loolu dafa Ousmane Sonko amul. Ousmane Sonko danaan wax sa wax loo xamante ni kenn sant ko ko.
Mais ñoom liberté d'expression boobu nag, Karim, ñoom bëgguñu ko de. Nee nañu fii ku fi wax sa xalaat ñu jël la dugal la prison.
Léegi nag bu fekkee li ma wax démb ne pomme de terre ma gënal pataas moom kuñ ci tëj. Sa avocat baaxul. Léegi nañ xool ba xam ndax ñoom ils peuvent continuer comme ça à gérer ce pays comme ça.
Ah, mais
Te nan leer Sénégalais ñu xam ni dialogue bi ñun dañoo proposer ay conditions pour dem ci dialogue, ñoom ñu bañ. Woo nañu de, ñu ne leen lii lañ bëgg, lii lañ bëgg, ndax dañ ko àndoon waxante ko. Keroog ba ñu àndee di songu di xeex, ñëpp ñu dajaloo, sëñ Mountakha woote, dañoo toog ñun ñëpp fële ca nu mu tudd sax, Mamour, résidence Mamour. Ñu toog xaar kii sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, yónni.
Amiin yaa rabbi.
Ah, mu yónni sëñ Bass Porokhane. Sëñ Bass Porokhane ñëw ànd ak Madické Niang. Ñun ñëpp a toogoon, Diomaye ngi toog, maa ngi toog, ñoom Daaj Mbodj ngi toog, Mansour Mbuub, ñun ñëpp a toog. Ñun ñu àndoon di xeex ñëpp, te lu ñu àndandoo xeex la ñun ñëpp. Du benn nit a ko xeex. Bi sëñ Bass Porokhane ñëwee wax li ko sëñ Mountakha wax, sëñ Mountakha ne nañ bàyyi lépp seet, fekk ñu jàppoon une date pour def une manifestation. Ñu bàyyi ñu ñëpp topp sëriñ bi. Ñu topp sëriñ bi, bàyyi ne sëriñ bi comme ñëw na, sëñ bi ne moom génne na tant ci alal pour dimbali ñi nga xam dañoo gaañ ci xeex yi, pour ñu bàyyi lépp mu sedd, ñu xool nu ñuy def ba négocier réew mi, ñu mën a waxtaan nekk si jàmm. Ba ñuy xeex loolu la moo tax ñu ko doon xeex pour libérer Sénégal. Sëñ Mountakha bi mu ñëwee lépp dañ ko bàyyi. Waaw, léegi yow bu fekkee da ngay def dialogue, ah, nga xam ne yow ba nga nekkee si jug ñi askan wi ànd ak yow, sëñ Mountakha moo intervenir ñu bàyyi la. Waaye booy def dialogue doo dem doo seeti sëñ Mountakha.
Wax dëgg yàlla.
Bu fekkee da nga bëgg réew mi am cohésion, da nga bëgg stabilité, bu fekkee am nga kilifa nanga Sénégal.